Baay Ousseynou Laay nee na yaa rakiba otobiis xitaati Cambérène daari saaru wallahi ajmala nazami. Baay Ousseynou Laay nee na ayaa nasima saba balligh taxiyatana.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi ubbeekoo ci turu Yàlla di nuyu waa àdduna bi yëpp. Waaw, li nga xam ni moo waraloon waxtaan wi mooy waxtaani génn jëmm, mooy nituk Yàlla, di nit ku baax, di nit koo xam ni wax dëgg Yàlla duñu ko musa miis mukk, muy Chérif Al Hussein, di doomi Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, doomi soxna Safiyatu Ñang, mooy yaayu Chérif Ousseynou. Mu juddu en 1944. Bi muy am à l'âge de 4 ans si la ko baayam jële Seydina Isa jox ko magam ja muy Chérif Abdullah. Ñii ne 1945 la juddu, à 1949 si la ko Seydina Isa joxe baayam. Mooy ñaari at yëpp, ñaari dat yëpp boo ci jël mu di juddoom rek, 4 at lay tollool ci bi nga xam ni si la wuy juróom wow di génne àdduna, muy Seydina Isa alayhi salaam. Chérif Ousseynou nag nekk nit koo xam ni wax dëgg Yàlla waxtaan ci moom jafe na, jafewul. Li tax jafewul mooy nit ku baax la, te nit ku baax nag wax ci moom da ngay jël misaan yi nga xam ni moom la ñuy peesee nit ku baax, muy balance yi nga xam ne dinañ ko peesee nit ku baax. Suñu jëlee Chérif Ousseynou teg ko mboolem balance boo xam ne dinañ fa peesee jikko, Yàlla def na jikkoom jëmate ko ci baax, ci tab, ci yiw, ci yéwén, lépp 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 rek daje na ci moom. Mu nekk nit koo xam ni wax dëgg Yàlla liñ naan nu ngi koy jooy te noppeegunu, te yaakaar naa ni rawatina jeunes yi du ñu mus a miis dem ak Chérif Ousseynou. Ginnaaw bi mu génnee àdduna léegi nga xam ni toll na si 12 ans, muy l'an 2009. Yàlla def nag wax ci moom nekk loo xam ni fàttali koo xam ni bay na waaram ci lislaam, ndax Chérif Ousseynou gënoon naa vee ci xale yi, rawatina jeunes yi, waaye nekkoon nit koo xam ni dinaa ne miinunu jataayam, waaye daan nañu toog ci moom, rawatina liñ ñu daan wax àllarba gu jot daan na def tey débat jeunes yi, wala képp koo xam ne am na jot rek mu nekk ouverte ci moom ngir mën a ñëw. Booba maa ngi jàng école Mamadou Sakhir, àllarba daaw nu jàngi, léeg-léeg daan naa fa dem, waaye Yàlla seede na ni mboolem ku ko mën a teg bët rek di nga am cofeel ci moom, ndax joxe joxe nekk na nit ku tab koo xam ni cib joxe daal man yéem na ma ma gis nit ku mel ni moom, waaye nit ku feer ci boppam, nit ku bëgg boppam ci solu lépp lu ñuy xeebe nit nag, moo xam ci waxam la baa ci jëfam la wala tooginam wala waxinam, mënoo cee xeeb Baye Ousseynou, mënuta am. Fu mu waxee nga bëgg ko, fu mu soloo nga naw ko, ba tax na sax nekkoon na idole ci ndaw ñi. Waaye nag jàng na li nga xam ni war na koo jàng te doomi soxna di ko jàng, Chérif Ousseynou jàng na ko. Ginnaaw bi mu jàngee Sénégal, génn na dem na Maroc àggali jàngam, dal di génne nag dem Europe, dal di daan dooleem, nekk koo xam ni bokkul ci sëriñ soo xam ni maanaam seeni taalibe dañuy dépendre ci seeni taalibe, mais Chérif au contraire ay taalibeem ñoo daan wiiru ci moom, ci loo xam ne daan na leen ko defal, ci loo xam ne xam nañ ci ñu ko jege woon. Événement yu daan jóg, Chérif Ousseynou moo leen daan yor, rawatina ay magam, ay baayam. Wax dëgg Yàlla, képp ku di laayeen rek xam na loolu ci moom. Amul ku di laayeen te Chérif Ousseynou mosulaa defal lu baax, amul. Kon mu nekk nit koo xam ni yaakaar naa ni jikko joo xam ne nawe nañu ko nit doy na sëkk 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 référence ci képp koo xam ni nit la te nga bëgg lu baax rek, mat na la roy. Waay moom la waykat ba di way, muy doomi yaa safeetu ñang, muy yaa safeetu la Yàlla may ndam ngir sa doom ji dundal na lislaam, réewi àddina xam na baay laay, marhaban yaa xayra daay. Mu di ko way way woowu nga xam ni réew yi tey àdduna à travers du monde bari na ñoo xam ni dugal na leen ci diine ji te bokkuñu sax, doonu sax ay jullit, mu tuubal leen. Kon yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla fàttaliku ku mel noonu te kenn du ko mu sa fàtte, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmande ak njëggal ci moom. Yërmande ji ñu yaakaar ci Yàlla, yàlla na ko Yàlla def ci moom, barkeem it yàlla na des ci kaw suuf.
Ndax yaakaar naa ni ku dib jullit laay wax, Chérif Ousseynou manqué na la. Ku dib jullit, du ma wax ci tariixa, du ma wax ci benn religion, waaye dama naan képp kuy nit te xamoon ko muy dundandoo ak yow rek, Chérif Ousseynou marqué na la. Waaw, di wax ni ginnaaw wax dëgg Yàlla, kàddu yi duñ ko guddal, waaye di gërëm di sant ki nga xam ni mooy El Hadj Mor, di la sant bu baax ci li nga xam ni doon nga sàkku ngir ñu def ko ay témoignages ci Chérif Ousseynou. Ndax yaakaar naa ni fi may daanele mooy Chérif Ousseynou, képp ku ñu ne xam na ko, booy wër ku réer Chérif Ousseynou, jàppal ko ko, ndax nit la woon koo xam ni modeste ak wàcce boppam ci moom la yem. Kon noo ngi daanele foofu sunu kàddu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jàngale la, parce que boo ko seetee, dañu sol pantalon rayé tout simplement, daal di ci teg veste cuir, daal di dóor kap. Mu nekk loo xamante ni mën naa am kii seetaan ci cassette bi naa waaw, lu tax mu sol lii, lu tax mu sol, pourquoi pas?
Ah oui.
Pourquoi pas? Lu tax du dafa sol? Lu ma sol nit dina ni sëñ Ablaye daan wax naan nit dina sol dara, muuru, yor kurus gu rëy ba pare toj dëkk ba. Waaw, ñu daal di sol pantalon boo xam ne mi ngi lang, dégg nga si, defar dëkk ba. Kon Yàlla seetul foofu, Yàlla jëmul foofu, Yàlla daal ci xol bi la. Xol bi nag Yàlla dong nga ci fees ak bàyyi laay row laay isaa te nag bokkaale woo fardu samat alasi lam yataxis saahibatan wala walad walam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Lu ngeen ci xamul, kóor rule laa dóor.
Baay Ousseynou Laay nee na yaa rakiba otobiis xitaati Cambérène daari saaru wallaay ajmala nazami. Baay Ousseynou Laay nee na ayaa nasima saba balix taxiyatana.